Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, rawatina suñu mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Mawlana Cheikh Ahmadul Muhammadin Muntaqa xafisahullahu taala wa raahu, di ci teg kilifa gi nga xamante ni moom mooy kilifa daaira Muqaddamatul Xidma, di Sëriñ Afiya Buso, ak mboolem waa daaira Muqaddamatul Xidma yépp. Di am mbégte lool dikk ak yéen ci jataay yi nga xamante ni moom la daaira Muqaddamatul Xidma di amal ci weeru koor gi. Yenn saa yi mu nekk ay bind, yenn saa yi mu nekk ay jataay yoo xamante ni dañuy tànn yenn ci thème yi nga xamante ni yitteel jullit ñi la, ñu waxtaane ko. Tey jii nag ñu toll ci tomb bi nga xamante ni dafa yitteel képp ku dib jullit, ndax thème bi ñuy waxtaane thème bu ama am solo la, ndax jullit bi lépp loo xamante ni dafay tax ak njuliteem gën a yokk, day tax ak bëggam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a yokk, loolu mat nay waxtaane saa su nekk. Loolu nag duñ ci sori, ñu fas yéene ci ànd ak ki nga xamante ni moom moo féete ci wetu càmmoñ, muy Serigne Cheikhouna Bousso Cumbuleen, di ko ñépp xam, waaye rawatina ci pàkk bii ci jumaay Touba ji, waaye fii ci dëkk bii di Touba. Mu doon koo xamante ni daanaka suñ ko présenté wul woon mbokki gëstukat yi ak ñi nga xamante ni dañuy faral di topp waxtaan yi ci dëkk bi ak faneen furul ci dëkk bi, ku ne xam na ay taxawaayam ci fànn bii ñu ko dénk, waaye rawatina ci fànn bii nga xamante ni moom lañ koy bëgg waxtaan loo. Mu doon ab jàngalekat, doon ab gëstukat, doon ab bindkat, waaye doon ab sëriñ daara, nga xamante ni ndono li nga xamante ni moom la fi Mawlana Cheikhul Xadim radiallahu anhu bàyyi woon, moom ci ndono loolu la nekk di wéyal ndono li. Moom lañ jox nag tomb bu am solo, muy tomb boo xamante ni lu mat a xam la, waaye lu mat a waxtaane la, muy sunna yu bari yoo xamante ni ay sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, te ñu baree bari ci nit ñi réere ko. Loolu nag lu mat a waxtaane la, ngir réere gi ko réere gi nit ñi réere, suñ ko dégloo topp ko, dana tax ñu gën a mën a fonkaat sunna, gën koo joxaat wàccuwaay wi, gën koo xamaat. Loolu nag duñ ci yaatal, ndax mel na ni waxtaan wi ku ko faral di déglu rek, mel na ni soo ko dégloo di nga ci jële ay bind yu am solo. Waxtaan wi nag def na ko ci ay tomb. Tomb bu njëkk bi mooy dana xamle lan mooy sunna, ndax sunna baat bu ñuy dégg la, dana baax ñu xam ko ci pirim arab ak ci suñ ko dee gën a yaatal lan mooy sunna. Waaye ñi nga xamante ni ay boroomi xam-xami pas-pas lañ, muy ulamaul aqida, ñoom nan lañuy firee sunna. Waaye tamit naka noonu ñi nga xamante ni dañuy faral di wax rawatina ci wàllu xadis, Ñu leen di tudde indal muhaddisiin, ñoom nan la ñuy firee sunna. Waaye naka noonu tamit boroom xam-xam yi nga xamante ni ay fuqaha lañ, ñoom nan la ñuy firee sunna. Ndax kenn ku nekk ci ñoom da ngay am sa pirim bopp moo xamante ni dafay wuute ak sa moroom. Loolu lépp fas nañu ko leeral ba mu leer suñu bopp. Waaye dana indi ay exemple yoo xamante ni ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, ba pare nit ñi gàddaay ko. Loolu nag defe naa ne ku dégg plan bi nga xamante ni tegal na ko muy xutta bi, di nga xamante ni waajal na waxtaan wi. Kon yàlla na ko Yàlla defal tawfiix, ubbi ko ba lii muy wax yéene jiñ ci am, daayira Muqaddamatul Xidma am ko ci, muy kudib jullit nga gën a mën a fonkaat sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sëriñ Cheikhouna, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina wa mawlaana Muhammadin al amiin. Wa ala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wa man tabi'ahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddiin. Ginnaaw bu ñu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci ab yonentam sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi ñu nekk, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala ni ñu ko tàmbulee ñu àggalee ko noonu, te li mu ci dige lépp ci aw yiw mu defal ñu ko. Di ndokkeel it waa daaira Muxaddamatul Xidma ci seen yitte ju kawe ak yittewoo gi ñu yittewoo jataay yu am solo yi nga xam ne danañu koy amal ci biir weeru koor, te mu nekk jataay yu méngoo nag ak barab bi, ndax barab bi barabu jàng la, ni ko boroom waxe: waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia alfikrati wa tafahumi. Kon ñu ngi leen ciy ndokkeel, di leen ñaanal sunu Boroom defal leen ci ngën ji pay te boole leen ko ak bépp jullit. Di ziyaara nag sama mbokk mi Sëriñ May Jang, di ko ndokkeel moom it ci weeru tedd wi, ni mu ubbee jataay bi, leeral na li nga xam ne moom la bokk yi tànnoon, di tomb bu am solo. Ñu sàkk woon ne nañ ci def gëstu ngir fàttalante ci ak sunu bokki jullit yi, muy sunanun nabawiya tahaawana biha kathirun min annaas. Lenn ci sunna yonente bi aleyhi salaatu wassalaam, te doon ay sunna yoo xam ne li ëpp ci nit ñi dañ koy doyodal, dañ koy sàggane, dañ koy tongu. Loolu nag tomb bu am solo la, bu mat a waxtaane la, ndax bu ñu dikkee ci ni nga xam ne noonu la lenn ci boroom xam-xam yi di taarife sunna, da nga gis ne kon sàggane sunna mooy sàggane sa lislaam. Te téere bi nga xam ne ci la jullit ñi di sukkandiku te di ci dellu, muy Alxuraan, gis nañ ni baatub sunna Ñëw na ci lu war a toll ci 16, ci 16 barab. Loolu nag am na lu muy tegtale. Ngir njëkkanteeg waxtu wi, bala ñoo ñëw ci sunna yooyu nga xam ne moom la ñu teg ci loxol ñiy diglu ngir ñu xam ne lii kat ay sunna la yoo xam ne ñu bari sàggane nañ ko, dañuy njëkk a ñëw ci lan mooy sunna, baat bi ci boppam mooy lan. Ni ko sunu mbokk mi waxe léegi, sëñ May Jeng, sunna buñ ko waxee ci luga arabiya dañuy wax ne mooy at tariqa al masluka, mooy yoon woo xam ne rek dañ ciy sóobu. Daañu wax sunna muy tekki loolu. Ne nga xam ne noonu la yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxe woon ni man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyaama. Kon sunna mooy aw yoon woo xam ne danga ci mën a jaar. Daañu ko waxit nag ci luga buñ ko itlaaqee jublu ci al urfu wal aada. Li ñuy wax aada, daañu wax sunna jublu ko ci. Buñ nee sunna nag ci istilaax, lan mooy aw dégginam ci sharia, ci njàngalem lislaam? Kooku taarif bi day wuute ci jullit ñi kem wuuteeg domaine yi nga xam ne ci lañ koy jëfandikoo moom baat bi. Xamle baatub sunna lan lay tekki, kooku dafa wuute ci kem wuuteeg ñi nga xam ne ñoo jëfandikoo baat bi. Bu ñu demee ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy jàngale pas-pas muy aqida, ñoom bu ñuy taarif sunna dañuy wax ne sunna mooy hadyu nabi sallallahu alayhi wa sallam fi usuli diin wa ma kaana alayhi min al ilmi wal amali wal hadyi wa ma kaana sharaahu aw aqarrahu muqaabila al bidaci wal muxdasaati fi diin. Ci gàttal mooy loo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa xotti woon aw yoon jaar ca saxal ko, mu doon yoon woo xam ne nag dañ koy mën a jàkkaarleeg lu wuuteeg moom, lu mel ne bidaa wala yi nga xam ne dañ koy sos ci diine ji. Ñoom ulamaul aqida yi daañu wax sunna it jublu ci diine. Boo ñëwee ci boroom xam-xami xaddis yi, muy muhaddisuuna yi, ñoom dañuy wax ne sunna kullu ma udira an innabiyi sallallahu alayhi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw siratin aw sifatin xalqiyatin aw xuluqiya, sawaun akaana dalika qabla albi'sati am ba'daha. Muhaddisuna yi dañuy wax ne sunna mooy lépp loo xam ne dañ koo jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ay wax yoo xam ne moo ko wax, wala jëf joo xam ne moo ko jëf, wala loo xam ne da koo saxal, lu mu fekkee nit wax ko mu noppi ca, wala mu fekkee nit def ko mu noppi ca, wala muy loo xam ne dafa aju ci aw doxinam, benn muy melo woo xam ne melow jëmmam la, wala melo woo xam ne melow jikkoom la. Moo xam loola doon loo xam ne jiitu na sunu boroom di ko yónni wala ginnaaw bi ko sunu boroom yónni. Ñoom noonu la ñuy taarife sunna, muhaddisuna yi. Boo ñëwee ci ulama usulul fiq yi, ñoom dañoo wax ne sunna mooy almasdaru saani li tashrii, Mooy sukkandikukaay bu ñaareel bi ci sharia. Buñ ko waxee jublu ci xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Taarif boobu nag taarif bu am solo la, ndax jullit bi war naa xam ne li ñuy tuddee masaadiru tashri al islaami al muttafaqu alayha, sukkandikukaay yi nga xam ne ci la lislaam di sukkandiku di àtte ak di doxal te ñu dëppoo ci, ñeent la. Bu njëkk ba mooy alxuraan, bu ñaareel ba mooy sunna. Alxuraan ak sunna mooy ñaar yi nga xam ne mooy ñaari sukkandikukaay yu mag yi. Su ko defee nag, la ca topp li ñuy wax ijmaa, mooy loo xam ne boroom xam-xam yi daje nañ ci dëppoo ca, ak li ñuy tudde xiyaas. Ñeent yooyu mooy nattukaay yi nga xam ne ci la ñuy natt ci lislaam ci àtte lépp lu mën a doon, ci yi nga xam ne dëppoo nañ ci. Donte am na yoo xam ne nag am nañu ko saxal, am ñu ca dëppoowut, waaye yii moom mooy ñeent yi nga xam ne mooy masaadiru tasrix al islaami al muttafaqu alayha. Ku ne xam na ni lislaam dafa bari ay kuréel. Lislaam dafa bari ay kuréel. Am na ñu ñuy tudde ay quraaniyuun. Ñooñu seen masaadiru tashri, ñoom benn masdar lañ am, nee nañu muy alquran. Waaye ci seeni tafasir nag dañuy tabanni ay usul yoo xam ne day toll ci ñett, nga xam ne moom la ñuy ictimaad ci seeni tafsir. Ba ci njëkk di xasbuna kitaabullah, ñaareel ba di al ictimaadul kulli ala lugati al arabiya, ñetteel ba di al ilhaad wa tawil wa taxkiimul aql fi bayaani muraadillah. Ñoom ci benn masdar boobu ci la ñuy ictimaad ñoom. Boo demee ci chia yi, ñoom ak ahlu sunna soreewuñ ay masaadiru tashriya. Bu fekkee am nañ ak wuute, benn la, ndax ñoom alquran la ak sunna ak al aql ak al ijmaa. Kon ñeent yi mooy yi nga xam ne ci la lislaam di sukkandiku ngir de àtte mbir mu mën a doon, ci loo xam ne da koy xool ba gis ne lii farata la, wala lii sunna la, wala manduub la, wala lii lu xaraam la, wala lu ñu sib la, wala lu dagan la. Boo ñëwee ci fuqahaa yi, mooy ñi nga xam ne ñoo jàngale fiq, ñoom bu ñuy taarif sunna dañuy wax ne maa yuqaabilul waajiba awil fard. Buñ tegee farata wala waajib, li ñu tuddee waajib moo farata léeg-léeg ñu bokk ay tur, léeg-léeg it ñu tàqale leen. La jàkkaarloog ñoom mooy sunna. Daal di wax ne fa hiya kullu ma faalahu ar rasulu sallallahu alayhi wa sallam aw raghaba fi fi'lihi la ala sabili al ilzam bal ala sabili al istihbaabi wan nadb. Lépp loo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam defoon na ko te xeemeem lu def ga, wax ca def ga lu tax ñu di ko xeemeem, te waxu ko ci anamuk nag mu nekk lu war, waaye ci anamuk sopp rek, loola ñoom moom la ñuy tuddee sunna, ñoom fuqahaa yi. Léeg-léeg it ñu taarif ko ci ne as sunnatu ma dalla alayhi shar'u min gayri iftiraadin wala wujubin, aw ma yusaabu faa'iluhu wala yuaaqabu taariku. Sunna mooy loo xam ne dafay tegtale sharia, waaye nekkul nag loo xam ne day doon farata wala mu doon lu war. Ba léeg-léeg sax ñu wax ne mooy loo xam ne boo ko defee des na la ci bindal tuyaaba, waaye ñàkk gaa def mënees na la caa bañ a mbugal. Léeg-léeg it ñoom fuqahaa yi ñu taarif sunna ci maa yuqaabilul bidaa, loo xam ne day jàkkaarloog bidaa. Loolu moo waral boo demee ci Seeni téere fi ñuy jàngalee at talaaq, léeg-léeg ñuy wax ne hada talaaqu sunna wa hada talaaqu bidaa, nga xam ne dañuy jàkkaarle sunna ak bidaa. Bu dee sunna nag ci noonu nga xam ne noonu la ko usuli yu nay di taarife, te mooy ka masdarin saanin li tashri, su boobaa dañuy itibaar sunna ci ne ko alquran leerale ne mooy sukkandikukaayu ñaareel bi. Loolu boo demee ci alquran da ngay dégg sunu borom subhaanahu wa taala di wax ni: yaa ayuha alladina aamanu atiu allaha wa rasulahu wala tawallaw anhu wa antum tasmaun. Di waxaat ni: wa atiu allaha wa atiu rasula fa in tawallaw fa innama alayhi ma xummila wa alaykum ma xummiltum wa in tutiicuhu tahtadu wa ma ala rasuli illa albalaagu almubin. Foofu nag dañuy gis ne kon daruratu tamassuk bi sunnati nabawi alsharif, léegi kon jàpp sunna day nekk lu mënta ñàkk ci bépp jullit. Waaye foofu it danañ fi gise ne kon tomb bii nga xam ne bokk yi tànn nañ ko muy asunanul mutahawana, danañ gis ne tomb bi tomb bu ama am solo la. Lan lañ jublu nag ci sunna yi nga xam ne dañ koy doyadal? Buñ ne asunanul mutahawana mooy sunna yi nga xam ne dafa siiw ci biir jullit ñi, ñu xam ne sunna la yoo xam ne yonente bi alayhi salaatu salaam daana ko def, benn muy lu aju ci wax, wala muy lu aju ci jëf, wala muy lu mu saxaloon, te gis nañ ne li ëpp ci jullit ñi bàyyi nañ ko. Loolu lañ jublu ci sunan nabawiya tahawana biha kathirun min annaas. Loolu nag li ko sabab mooy xam nañ ni lislaam moom dafa sosu ci ak tumuranke, ni ko yonente bi alayhi salaatu salaam jàngalee woon. Lislaam bi muy sosu ci ak tumuranke la sosu, di dem ba yàgg mu dëgër, am force. Jamono di dem ba yàgg mu tàmbali di wàññeeku waat, ni ko yonente bi alayhi salaatu salaam waxe woon: inna al islaama badaa gariban wa sa yaudu gariban kama bada, fa tuuba lil guraba. Saxaaba yi ne ko qiila, saxaaba yi ne ko: man hum ya rasulallah? Mu ne leen: alladina yuslihuuna ida fasada annaas, mooy ñi nga xam ne bu nit ñi di yàq, ñoom ñuy jéem a defar. Ñooñu daañu dem ba mujj gi dañuy mel ne ñoo tumuranke ngirum néew akuk néew doole. Sunna yi nga xam ne nag nit ñi dañ koy sàggane bokkuñ benn wàccuwaay, ndax am na ci sunna yi ay sunan yoo xam ne mu akkada la, yi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf koo saxaloon, wàccuwaay bi mu am bokkul ak yi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam saxalu ko woon. Loolu mooy suñu xoolee rawaatib yi nga xam ne daañu ko def njëkk julli juróom ak ginnaaw julli juróom, moo gën a feddaliku ci yeneen julli yu dul moom. Waaye nag rawaatib yooyu witar moo leen gën a feddaliku, ndax rawaatib bi yonent bi alayhi salaatu salaam daf koo saxaloon, muy nawaafil yi mu daan def balaa julli jullik farata ak bu jullee jullik farata ba noppi. Waaye witar moo leen gën a feddaliku, ndax witar yonent bi alayhi salaatu salaam mësu koo bàyyi, moo xam mu ne ci dëkk bi, moo xam mu nekk ci ab tukki. Moo tax mboolem yu baax yooyu nga xam ne yépp dañuy sàkku ci nit ki mu di ko def, dañuy wax ne la ca gën mooy la yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxaloon. Te suñ nee sunna mahjura, sunna boo xam ne dañ ko abandonné wala dañ ko tongu, kooku dañuy wax ne shay'un nisbi lay doon, mbir lay doon moo xam ne day nekk lu relatif, ndax day wuute ci kem wuuteeg jamono yi ak barab yi ak kenn ku nekk sa mbirum bopp na muy doxe ak wàccuwaay bi nga xam ne am nga ko ci xam-xam ak ci diine ak bii bi nga xam ne fa ngay dund, na fa sunna mel, maanaam nañ ko fa jàppe ak nañ ko fa woyofale.
Kon tongu ab sunna moom mën nañ koo ràññee ci barab, dem ci beneen barab gis na ñooñu ñu ngi koy dundal bu baax a baax. Ba tax na kon sunan yi nga xam ne daañu ko indi muy ay am sila ci loolu, mën ngaa nekk ci barab boo xam ne dundal nañ ko fa lool, waaye mën ngaa gis beneen barab boo xam ne nag doyadal nañ ko fa lool. Kon nekkul mbir moo xam ne bu ñu nee sunna bii kat sunna bu ñu doyadal la wala bu ñu sàggane la, dafa matale ci jullit ñépp. Déedéet, day aju ci barab rek ak ci jamono ak ci mbirum nit ki ci boppam, wàccuwaay bi mu am ci diine ak tolluwaayam ci xam-xam ak barab bi nga xam ne fa lay dundee. Suñ dee joxe misaal nag ci sunan yooyu, dañuy tàmbalee ci xaddis bi nga xam ne Abu Hurayrata radiallahu anhu daf koo nettali, wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida labisa xamiisan badaa bi yamini. Nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu masaan di sol yéere day njëkke ci ab ndeyjooram, day njëkke cëri ndeyjooram, moom lay njëkke bu masaan di sol yére. Loolu mën naa am nag nga gis ay benn benn yuy sàmmoonteeg moom ci seenu col ngir dundal sunna soosu, waaye nag bari na ci nit ñi ñoo xam ne sàmmoonte wu ñoo moom ci seenu col. Waaye nga dégg ci ne kon ndekete jullit bi moom néew na lu muy def ci kaw suuf lu dul ne bu gëstoo diineem ba xam ko, dana fekk yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngaloon na ko loolee naka la ko war a defe. Nga gis ne kon sol yére sunna la ci nit ki mu tàmbulee ci wetu ndeyjooram, bu dee sol mbubb mu tàmbulee ci loxoom ndeyjooram, bu dee sol tubéy mu tàmbulee ci tànkum ndeyjooram. Yemul rek ci yére, waaye ba ci ay dàll. Sunna la ci nit ki buy sol ay dàll mu njëkk a sol dàllu ndeyjooram. Abu Hurayra nettali na xaddis boo xam ne nee na yonente bi alayhi salaatu wassalaam idan taala, yonente bi ci boppam moo wax ne idan taala ahadukum falyabda bil yumna, kuy sol dàll ci yéen, kuy sol dàll ci yéen na njëkkee tànkum ndeyjooram. Wa ida nazaa falyabda bi shimal, buy summi dàllam na njëkk a summi tànku càmmoñam. Yemu ca waaye li yakunil yumna awwaluhuma tunal wa axiruhuma tunza, ndeyjoor bi daal na doon tànk bi muy njëkk a sol, waaye na doon tànk bi muy mujj summi. Kon ndeke sol yére am na aw soliin ci sunna, waaye sol dàllit am na aw soliin ci sunna. Kon ndeke jullit bi du nu ko neex rek mu sole ay yéreem, du nu ko neex mu sole ay dàllam, bu fekkente ne bëgguta doy dal sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu tegaat ca ne bokk na ci sunna yi nga xam ne ñu bari ñi ngi koy sàggane. Bu njëkk mag ñi fonkoon nañ ko lool, daa nga gis fu nit amee ab daloo rek ñu daldi ko koy léemul, ñaanal ko ca, mu doog a sol yére boobu. Léegi nag ñu bari toppatootuñ loolu. Te Abi Saïdin al Xudri radiyallahu anhu moo wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Isa stajada dawban sammaahu bismi summa yaquul allahuma laka alhamdu anta kasawtanii as'aluka min xayrihi wa xayri ma sunia la wa audu bika min charrihi wa charri ma sunia la. Abu Saïdin al Xudri nee na yonente bi aleyhi salaatu wasalaam bu masaana am ab yéere da koy léemu, day léemu yéere bi. Nee na bu dee mbubb wala muy kaala wala muy leneen lu mën a doon, day jaar ca tur wa, daldi ñaan boroomam nag, sant Yàlla ci jox gi mu ko ko jox, waaye ñaan ko nag lépp luy aw yiw woo xam ne làmboo na ko moom jumtukaay bii Yàlla na ko ko ci Yàlla defal, waaye lépp luy aw ay woo xam ne làmboo na ko, Yàlla na ko ci Yàlla musal. Kon nit ki bu yoree col gu yees, na ko léemu, na ñaan Yàlla. La gën nag mooy mu xam na ko yonente bi alayhi salaatu salaam daan defee, te mooy ñaan gi yonente bi daan ñaan, mu ñaan ko. Am nañu jàmbaare nag ñoo xam ne daañu góorgóorlu, waaye seenu ñàkk xam àgg na ci buñ koy léemu it mën nañoo léemoo neneen. Su boobaa def nga lu baax, waaye fexe ba xam ne kon ñaan gi mooy allahumma laka alhamdu anta kasawtani asaluka min xayrihi wa xayri ma sunia la wa audu bika min sharrihi wa sharri ma sunia la. Mooy ñaan gi nga xam ne moom la ñuy ñaan ci col gu yees. Bokk na ci sunna yi nga xam ne bari na ci barab yuñ ko sàgganee, bari na ci barab yuñ ko doyadale, muy ashurbu jaalisan, booy naan nga àgg suuf. Ñu bari dañuy jàpp ne teggiin la. Waaw, teggiin la, waaye ndekete sunna su yonente bi la alayhi salaatu wassalaam. Mag ñi daanañ ci yare di aaya taxaw di naan, nga xam ne dañuy àgg ci di la wax ne taxaw di naan baaxut. Anas Ibnu Malik nee na naha, kon dafa tere, yonente bi daf koo tere. Naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an yashraba arrajulu qaa'iman. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam day tere nit taxaw di naan. Kon sunna la nit ki buy naan mu àgg suuf, te bokk na ci sunna yi nga xam ne sàggane nañ ko ci barab yu baree bari. Waaye ci jamono bi nit ki di naan it am na aw naaniin. Ndeke kon nit ki, li ma waxoon ci njëlbeen rek, léppi ak dundam su gëstoo diineem, lu mu war a def dana fekk ne yonente bi alayhi salaatu salaam jàng na ko loolee lan mooy aw definam. Nit ki lu mu mar-mar, yonente bi alayhi salaatu salaam jàngal na ko suy naan la nga xam ne mooy sunna ci mu naane noonu. Te bokk na ca yooyu atanafus xaarijal inaa'i salaasan. Léeg-léeg nga gis koo xam ne la muy naan benn yoon la koy tëru, di noyyi nag ci biir naan gi nam ko soobee. Loolu yonente bi alayhi salaatu salaam daf koy aaye, te loolu mën na koo xañ wér-gi-yaram, ndax ci biir hadis bi wane na ci ni moo gën a mën a maye wér-gi-yaram. Anas ibnu Maalik nag moo nettali hadis bi, ci moom lañ ko jële, Buxaari moo ko nettali, Muslim it indi na ko. Mu wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yatanaffasu fi l inaai thalaasan wa yaquul innahu arwa wa abra'u wa amra'u. Yonente bi alayhi salaatu salaam bu daan naan dana dog naan gi ñetti yoon yoo xam ne dafay noyyi, maanaam du naan continuer di noyyi ci biir jumtukaay bi muy naane wala di noyyi ci biir jamono bi muy naan, waaye dana dog ak naanam noyyi, naanaat, dog ak naanam noyyi ba muy ñetti yoon. Yonente bi alayhi salaatu salaam ne nag innahu arwa, moo gën a mën a màndal njariñ li nga xam ne soxla nañ ko ci naan gi, nee na loolu moo la ko gën a mën a jox. Waaye wa abra'u, moo gën a mën a joxe it wér-gi-yaram. Kon bokk na ci sunna yooyu nit ki buy naan mu dundal sunna si, te mooy mu bañ a noyyi ci pot bi nga xam ne ci lay naane wala butéel bi nga xam ne ci lay naane. Bokk na ci sunna yooyu at tashmiya inda al akl, nit ki buy lekk mum yàkkamti rek ba fàttee wax bismillah. Kon bismillah mooy sunna ci ak lekk. Su nit ki lekk moom lay sunna ci moom mooy mu wax bismillah. Leneen lu ko soobit nag mën naa def, waaye bismillah daal mooy sunna si, bàyyi ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha wax na ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni ida akala ahadukum taaman falyaqul bismillah. Kenn ci yéen suy jëfandiku na wax bismillah. Fa in nasiya fi awwalihi Falyaqul bismillahi fi awwalihi wa axiri. Nee na même bu ko fàttee sax nag, même bu fàttee wax bismillah, waaye fàttaliku na ko ci biir jëfandiku bi, na wax bismillahi fi awwalihi wa axiri. Digaloon na ko gone gu ndaw muy Abdullah ibnu Abbas, bokk naa ak moom di lekk, ne ko xul bismillah. Te booba ci irshaad la toll, nga xam ne moom nekkagul mukallaf, waaye yonent bi alayhi salaatu salaam di ko orienté ci yi nga xam ne mooy yi nga xam ne su màggee moom la ñu soxla ci moom, même ci bi muy ndaw moom la ñu soxla ci moom. Mu ne ko xul bismillah, yemul ca bismillah ja, waaye wakul bi yaminika, nga lekke sam ndeyjoor, wakul mimma yalika, nga yam ci sa kanam, watamahal. Bokk yi, Abdullah ibn Abbas ci ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale aadaabul aklu, képp ku sàmmonteeg moom da nga mën a bokk ak ku ne, te ay wu mën a nekk ci aw ñam sunu borom mën na la cee musal. Xul bismillah, bala ngaa tàmbali nga tudd Yàlla, mu def barke ci li nga xam ne moom ngay jëfandikoo. Nga jëfandikoo it sa loxoom ndeyjoor bu fekkente ne amul benn ngànt. Waaye ndekete bokk na ci teggiini lekk it nga yem ci sa kanam nag, nga yem ci sa kanam. Waaye bokk na ca teggiin ya mu ànd akuk teey ci jëfandiku bi ci boppam, mu ànd akuk teey. Loolu ci sunna yi nga xam ne ñu bari sàggane nañ ko ci la bokk. Am na mbokk moo xam ne wax nañ ni dafa yoro sagoom lool ci jëfandiku. Bis nag muy def loo xam ne dañ koy aaye, am mbokk mu koy irshaad ne ko lii nga def sëñ diw da koy aaye, sëñ diw. Au lieu que mu tiire ci leçon moom xam ne lii kat wuti naa ki teggiin, waaye moom la mu ko tontu mooy sëñ diw ci boppam moomul lii ñu lekk. Nga xam ne kooku moom waajul ngir, kon waajul ngir adopté wu ci teggiin yi ñu koy jàngal. Sëñ diw moomu ko, waaye nag lim lay wax moom am njàngaleem yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Kon nit faaw muy nafar boppam ci naka lay jëfandikoo, même bu dee moom dong, rawatina nag bu fekkente dafa toog ak mbooloo. Yooyu ay sew-sew la yoo xam ne bari na boroom xam-xam yoo xam ne dañ koy seetlu ci nit, te it day wane sag fonk sunna ak sag ñàkk fonk sunna. Ndax nit ki moom bu fekkente ne ak dundalam sunna moom ma ngi ko aju ci yu siiw yi rek, ci yu siiw yi, waaye yi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu salaam moom daf ko daan digle ak daan ko def te jàngale ko, tam doon yoo xam ne ñu baree bari mën nañ ko bañ a seetlu, amu ci yitte, loolu moom mënta tegtale ak fonk sunna. Bokk na ca lu jafe la nag, al aklu bi salaasati asaabi, loolu moom ñi ko mën bariwut léegi, maanaam jëfandikoo ñetti baaraam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom la daan def, jëfandikoo ñetti baaraam. Loolu nag dana tegtale néewug la ngay jëfandikoo. Te it su noppee ñetti baaraam yi nga xam ne moom la doon jëfandikoo, da koy mar ba mu set wicc, mu doog koo fomp wala mu doog koo raxas. Jële nañ ci Kaab ibnu Malik radiyallahu anhu, mu jële ci baayam, mu ne ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yakulu bi salaasi asaabi wa yalaqu yadahu qabla an yamsahaha. Nee na ñetti baaraam la daan jëfandikoo, te bu noppee day mar baaraam yi bala mu ko fomp. Loolu buñ ci doon joxe misaal, mënees na cee joxe misaal ci jëmm ji nga xam ne moo tëdd ni ci suñu wedd, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Kenn ci soxna yi nga xam ne nekkoon na njaareem, ñu di ko wax soxna Faati Awa Balla Jóob, nekkoon Tiwaawoon, mas nañ ko faa fekk di ko laaj ci sëriñ bi, waaye nii la misaale sëriñ bi ci wàllu jëfandiku. Nee na bool bi nga xam ne moom lañ ko daan indil, su génnee yow mënoo xamal sa bopp fan la doon jëfandikoo. Bool bi nga xam ne moom lañ ko daan indil, su génnee mënoo xamal sa bopp yow fan la doon jëfandikoo, te bool bi moom daañu ko indi.
Loolu nag day tegtale rek dundal gum doon dundal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem wàll yépp nag. Ndax mbooleem yii nga xam ne jot naa jàll ci sunan yi, benn bu ci nekk boo xoolee ci ñi nga xam ne ñoo jege woon sëriñ bi tey bind ci moom ak mag ñi nga xam ne dañoo nekkoon njaareem, rawatina waa barsàq ñooñu, soo leen di laaj buñ la misaalee na sëriñ bi doon dunde ci anam googu, dalay jox ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon dunde. Kon booy jëfandiku nga bañ a jëfandikoo sa loxo bépp, ndeke loolu mooy sunna. Suñ mbokki ndaw ku ndaa yi nag boo moytuwul daañu jëfandikoo seen loxo ba mu àgg ca conco ya moom. Waaye bokk na ci sunna yi nga xam ne dañu ko doye dal, boo lekkee ba noppi nga mar say baaraam ba mu set, nga doog a fomp sa loxo wala nga doog koo raxas. Loolu nag bu ko nit ki tàmmul ci ak ndawam da koy topp ba ci ak magam. Léeg-léeg nga gis ku yaroo sagoom koo xam ne su jógee ca fa mu doon jëfandikoo ba àgg fa muy raxasoo, dana fa bàyyi ci aw ñam loo xam ne bu ñu ko dajalee waatoon mu mën a regg xale. Loolu wute na ak sunna, wute na ak sunna, ndax sunna si mooy kaana ida akala taaman la'iqa asaabi'ahu assalaas qabla an yamsahaha. Balaa fomp ay baaraamam wala mu di ko raxas, dana ko mar ba mu set. Am na beneen sunna boo xam ne mi ngi aju ci ñam woowu te ñu bari xamuñu ko sax boo moytuwut, nga xam ne mën naa sabab seenu sàggane ko, muy ida saqatat luqmatu ahadikum falyumit al anha min al ada wal yakulha wala yadacuha lilsheytaan wa amara an tuslata alqisaa qaala fa innakum la tadruuna fi ay taamikum albaraka. Anas ibnu Malik radiyallahu anhu nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne sooy lekk ba yàgg sab tibbu rot, sab tibbu rot ci suuf, nee na na nga ca dindi la ñuy tudde al aza, maanaam na nga am loo dindi ci tib boobu jëfandikoo ko, bul ko bàyyee seytaane, ndax xamuleen ñam wi ngeen tiim fan la barkeeb ñam wi nekk. Am na nag ñu defaru ñoo xam ne waxuma la ab tibb, waaye suñu sukkee ci ndab fepp wu rot bala ñoo jàll ci seenu xéewlu, fepp woowee danañ ko yéwénal ba noppi doog a jàll. Loolu sunna la boo xam ne bokk na ci sunna yi nga xam ne bari na barab yuñ ko sàgganee ak barab yoo xam ne ña ngi ko fay doyee dal. Waaye naka noonu ni mu waxe woon ci naan ne na nga noyyi ñetti yoon, waaye boo naanee ba noppi it am na ñaan gu yonente bi alayhi salaatu salaam daan ñaan saa bu naanee ba noppi. Loolu bokk ci sunna yi nga xam ne ñu baree bari ñu ngi koy sàggane. Jële nañ ci Abi Umamata Albahili radiyallahu anhu mu wax ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida rufiat maidatuhu qaal alhamdulillahi kathiran tayiban mubarakan fii gayra makfiyin wala muwaddain wala mustaghnan anhu rabbana. Nee na bu masaana lekk ba noppi wala mu naan ba noppi, day sant Yàlla mi nga xam ne moo ko jox ñam wu teey wu barkeel wii, dal di koy kañ nag ne ko amul kenn ku mën a am lu ko doy ku dul yow, amul kenn it koo xam ne mën naa doyloo boppam walis boroomam subhaanahu wa taala. Loolu ñaan la goo xam ne yonente bi daawu ko bàyyi ginnaaw lekk wala ginnaaw naan. Mu bokk ci sunna yi nga xam ne ñu baree bari lekk ak naan moom jàppuñ ne ak jaamu Yàlla war na cee am, wala aw defin war na cee am, wala lu ñuy fàggoo tuyaaba war na cee am. Te la Sëñ Tuubaa daan wax mag ña ca njaareem, jëf yi nga xam ne jëfi aada la, da ngeen ci yéene ak jaamu Yàlla ndax sunu borom bindal leen ci tuyaaba. Kon jëf yi nga xam ne ak jaamu Yàlla la ma tuta wax. Bokk na ci sunna yooyu nga xam ne ñu ngi koy sàggane ci barab yu baree bari, addu'a inda nuzulil matar. Suy taw am na ñaan goo war di ñaan, te yonente bi alayhi salaatu salaam daana ko def.
Sunu ndey sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha moo wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam kaana ida raa al matara qaal allahumma sayyiban naafian. Su masaan di taw day ñaan Yàlla mu def ko waame wu am njariñ te barkeel. Nit ñi ñu ci baree bari bàyyeetuñ xel ne kon jamono jooju barab la boo xam ne am na sunna suñ fa war a dundal. Te mooy saa buy taw rek nga ñaan Yàlla taw bii sunu borom def ko waame wu ama am njariñ, waame wu barkeel. Ndax ku ne xam na ne ndox ni muy jariñe noonu lay lore. Ndox ni muy jariñe noonu lay lore. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu masaan di taw muy ñaan boroomam mu nekk taw boo xam ne dafay jariñ waaye du lor. Daw ca yam nag, waaye daf daan génn léeg-léeg ci taw bi, wokk ay yéeréem ba ndoxum taw bi dem ci aw yaramam. Loolu sunna la boo xam ne jamono jii moom mu kàllaf mu ko doon def, sa waa kër dañuy jàpp ne wéri di xel moo la feeñu, ngir tumuranke gu mu tumuranke ba miinuñ ko. Taaridul jismi lil matar inda nuzulihi, suy taw mu génn, maanaam xuus ci biir taw bi ngir ndox mi wàcc ci kawam. Loolu ci sunna yi la bokk, yonente bi da ko daan def. Anas ibnu Malik radiyallahu anhu nee na: asaabana wa naxnu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam matar, qaala fa xasara rasulullahi sawbahu xatta asaabahu min almatar, fa qulna ya rasulallahi lima sanacta hada? Qaal li annahu xadiisu ahdin bi rabbi. Anas nee na dañoo ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam di dox ba yàgg, ab taw dal di sóob ci sunu kaw. Xam nga kuy dox moom ba yàgg taw bi sóob ci kawam, loolu moom tawte la, waaye moom gaaralul boppam ci taw bi. Waaye nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wogas ay yéreem, dafa wogas ay yéreem ba taw bi dem ci yaramam. Ñu laaj ko ne ko lu tax nga def lii? Mu ne ndox mii kat moom dafa gëjul ci boroomam, li annahu xadiisu ahdin bi rabbihi, day loo xam ne gëjul ci boroomam. Loolu doon sunna soo xam ne nag saxaaba yi dañ ko ci doon roy. Mu bokk nag ci sunna yi nga xam ne ñu baree bare ñi ngi koy sàggane tey, lu ama am solo. Waaye bokk na ci sunna yooyu nga xam ne ñi ngi koy doye dal ci yenn barab yi, masxu adari nawmi bil yad. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu masaana nelaw ba yeewu, jeexiiti nelaw yi nga xam ne mi ngi ci kanamam da koy fompe loxoom, da koy fompe loxoom. Loolu sunna la. Boo nelawee ba yeewu, jël sa loxo, bépp jeexiiti nelaw bu nekk ci sa kanam nga dindee ko sa loxo. Loolu ci sunna yi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana ko def ci la bokk, te bokk na ci sunna yi nga xam ne ñi ngi koy doy dal ci barab yu baree bari. Istayqada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa masaxa annawma an wajhihi, wa fi riwaaya bi yadayhi. Loolu nag bokk yi dafa bokk ci li koy sabab, mooy nit ki bu fekkente ne gëstuwul diineem, jàngul diineem, da cee bari yoo xam ne ab xam-xamam da ca dul àgg, da cee bari yoo xam ne ab xam-xamam da ca dul àgg. Moo tax nit ki faw mu yittewoo diineem ngir mën a xam naka la war a dunde, surtout nag li ñuy tuddee ilmu siira, muy jàng dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mën a xam naka la koy mën a royee. Mu bokk ci yooyu nag sunna bu ama am solo te jullit bu nekk war ko yittewoo, muy li ñu tuddee salaatu tawba, rakaatayni baada zanb, salaatu tawba, jullik tuub. Ginnaaw boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne al insaanu gayru maasumin min al xata, doomu aadama Yàlla musalu ko ci njuumte. Rikk bu ñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee salaatu tawba, muy julli goo xam ne saa boo defee bàkkaar, soo noppee julli ko ñaan Yàlla, Yàlla jéggal la. Loola lu mat a xam la, waaye lu mat a fonk la, ndax yaa ngi dundal sunna, waaye nag yaa ngi dimbali sa bopp. Abu Bakar radiyallahu anhu Dafa wax ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, dégg naa yonente bi Yàlla bi muy wax ne ma min rajulin yuznibu danban summa yaquumu fa yatatahhar summa yusalli summa yastaghfirullaha illa ghafara la summa qara'a hadhihi al-aaya walladina ida fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Abu Bakrin nee na amul benn jullit boo xam ne dana def bàkkaar dal di jug laab ba sell, julli ñaari rakkaa, sàkku ci sunu borom ak njéggal, lu dul ne sunu borom dana ko jéggal. Ginnaaw nag doomu aadama sunu borom musalu ko ci njuumte te bàkkaar yi def lu yomb, kon jullit bu nekk war naa fexe xam salaatu tawba. Saa boo xamee ne def na njuumte, muy lum xam wala lu mu yëgul, mu julli ñaan boroomam subhaanahu wa taala mu jéggal ko, ndax njéggalug Yàlla soxla nañ ko fii, soxla nañ ko ëllëg. Bokk na ci sunna yooyu nga xam ne léegi li ñuy tuddee civilisation daanaka jële na ko fi, muy assiwaak, muy soccu. Soccu ku ne xam na ni maajunul asnaan yi ñu jëfandikoo muy pâte dentifrice yi tax na ba nit ñi yitte wootuñ ko, ndax dañoo jàpp ne rek waa mag ñi dañ daan soccu ngir setal seen gimiñ, waaye nag bu ñu demee ba am loo xam ne moo ko gën a mën a setal du ko jarati. Fekk déedéet, soccu day sunna. Yonente bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bis siwaaki inda kulli salaa. Su ma bañtoon a sonal sama xeet wi, dama leen di digal waxtu julli wu nekk nañu socc. Kon socc sunna la, bokk na ci sunna yi nga xam ne nag bu njëkk lañ ko gënoon a miin, léegi gox yu baree bari sàggane nañ ko. Xëy na boo demee ci àll bi, niti àll yi nga xam ne léegi jumtukaay yi nit ñi di jëfandikoo muy pâte dentifrice ya ci aju ak siwul ci ñoom, ñoom fonk nañ ko ba léegi. Léeg-léeg it nga gis nituk sunna koo xam ne moom da koy fonk, mooy li ma wax léegi, koo xam ne moom day xam ne socc sunna la, foo ko fekk mi ngay ko soccoom di dundal sunnaam. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Buñ ci doon joxe misaal la, damay joxe misaal ci ku mel ne Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, ku fonk sunna soosu la, foo ko fekk mi ngi ko soccam, fonk ko lool. Loolu nag lu ama am solo la. Waaye bokk na ci li ñuy tudde istizaan xabla duxuli salaasan. Istizaan maanaam diisoo bala ngaa dugg cib néeg. Ñetti yoon nga koy def, wala tataadda, ñetti yoon yi bu ko romb. Amul kenn ku am sañ-sañ dugg ci ab néeg te diisoowul. Sunu boroom subhaanahu wa taala dafay wax ci alxuraan ni yaa ayyuha alladina aamanu, su fekkente ne boole nga sa bopp ci ñooñu, yow jàppal ne kon li aaya bi di wax ci sa kaw la dal. Yaa ayyuha alladina aamanu, bu fekkee boole wa sa bopp ci ñooñu nag, aaya bi mën naa bañ a dal ci sa kaw, ndax foofu moom ñi gëm la Yàlla di waxal. Laa tadxulu buyuutan, bu leen dugg ci benn néeg, gayra buyuutikum xatta tastaanisu wa tusallimu ala ahliha. Istizaan dafa bokkul ak assalaam, moom nuyoo dañuy ñaari mbir yu wuute. Nit ki day yëglu, mën naa nuyoo ñu fay ko, mu yëglu nag ba xam jox nañ ko ndigalu dugg wala déet. Kon jullit bi bu ñëwee taxaw ci bunt bi ne assalaamu aleykum, ñu delloo ko nuyoo ci wa aleykumu salaam, dañ koo fay rek, dañ koo fay, waaye joxaguñ ko ndigal nag ci mu tàbbi ci biir. Su tooxawee ab diir yëgluwaat assalaamu aleykum, ñu ne ko wa aleykumu salaam, ba tey na taxaw. Su ko defee ñetti yoon nag te déggul bismillah wala waxiin wu koy wan ne rek jox nañ ko ndigalul mu dugg, moom na delluwaat fa mu jóge woon, te xam ne joxuñ ko ndigalul mu dugg ci biir. Ndax ki ngay nuyu Bu dee kuy sàmmonteeg diineem di ko fonk sunna, soo nuyoo dana la fay, waaye fay gi ab nuyoo nag tegtaliwut ne jox na la ndigalul nga dugg ci biir néeg bi. Su ne la bismillah nag nga dugg, su la joxul ndigal nga delluwaat fa nga jóge woon. Kon ana moog nag ñi nga xam ne ñoom asalaamaaleykum sax du leen ci fekk, dañuy agsi rek ne bañaax tàbbi ci biir. Loolu wuute na ak sunna te yaatu na lool nag. Loolu faw dañ ciy yar xale yi suñu màggee tàmm ko, seeni cër làggi ci. Noonu ko borom risaala di jàngale. Boo demee ci Muwatta bu imaam Malik day wax ne axbarana Abu Mus'ab qaala xaddasana Malikun an siqa. Malik moo nettali jële ci ñi nga xam ne ñu ko doy la, an siqati indahu, an Bakir ibni Abdillah ibn al Ashaj, an Bisr ibni Saïd, an Abi Saïdin al Xudri, an Abi Musa al Ash'ari radiyallahu anhu, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al istizaanu salaas, fa in uzina lak wa illa farji'. Diisoo moom ñetti yoon lay doon. Suñ la joxee ndigal nga dugg, buñ la joxul ndigal nga wàññeeku. Ki nuyoo ñu fay ko ba ñetti yoon yi mat te joxuñ ko ndigal, mën naa wàññeeku. Même ki nuyoowul sax, ndax am na ñoo xam ne buñ dikkee dañuy fëgg rek wala ñu yëglu ci geneen anam goo xam ne mën naa bañ a tegtale ab nuyoo. Waaye soo yëgloo ba mu wóor la ne ki ngay yëglu yëg na la te joxu la ndigalul dugg ba man ñetti yoon, jërul ñeenteel. Am na nag ñoo xam ne daañu yëglu, daañ sax jéem a sàmmonteeg ñett yi, waaye bu ñett yi matee te kenn waxu leen dara, dañuy yërndu ba xam lu fi ne. Loolu moom mooy yéesati. Ginnaaw dundal nga sunna si moom, nuyoo nga, kenn fayu la, nga xam ne xamoo ba xam nit a ngi fem nit, nga nuyoowaat kenn fayu la ba muy ñetti yoon. Yow koy sa njàmbaar rek moo doonoon nga wàññeeku, waaye day daal di àndale rido bi nag ngir yërndu bëgg a xool ba xam kenn dafay nekkutam déet. Loolu kon jërutoon nuyoo. Saa boo diisoo ba ñetti yoon yi mat moom, boo amul ndigal rek demal, waaye boo ko rombee rek léegi la nga jëkkoon def lépp yàqu na. Mu bokk nag ci sunna yooyu nga xam ne dañ koo sàggane ci barab yu baree bari, li ñuy tudde i'tikaaf. I'tikaaf mashruu la bil kitaabi wa sunnati wal ijmaa. Boo demee ci alquran, sunu borom day wax ne: wa ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira bayte lit taifina wal aakifina wa rukai sujud. Alquran indi na ko, sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko. Bari na ay ahadis yu ci rot, waaye bokk na ci rek hadisu sayyidatuna Aisha radiyallahu anha bi muy wax ne: kaana yactakifu al ashra al awaaxira min ramadan xatta tawaffaahu llah, summa actakafa azwaajuhu min baad. Nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam da daan i'tikaaf 10 fan yi mujj ci ramadan, ginnaawam, waaleykum salaam, ay soxnaam di i'tikaaf, di ko dundale nam ko daan dundale ba niñ ko fekk jee. I'tikaaf ci 10 fan yu mujj yi lañ ko daan def. Ak tumurankeem nag àgg na ci barab yu baree bari déggatoo ko fa. Barab yam daan am sax, buñ ko fa tuddee kenn ci la sa xel di dem, koo xam ne daana ko dundal, nga xam ne moo ci gënoon a siiw. Sunu barab yii ñu nekk, ku mel ne Cheikh Muhammadunil Murtada radiyallahu anhu, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, siiwoon na ci lool. Te la ko sababoon nag du caagi ne daa jublu woon mu siiw, waaye taxawe gi mu daan taxawe salaatul iid, te bu waxtu wa jotee muy génne ca jàkka ja, nit ñi xam ne 10 fan yépp fi la nekkoon, ci la ñu bare xame lan mooy i'tikaaf. I'tikaaf boobu am na ay benn benn ñu koy dundal ba léegi, waaye nag lu ñu sàggane la, ndax waroon naa bokk ci sunna yi nga xam ne moom it warees na koo dundal lool. Am na ay benn benn nag yu koy dundal ci barab yu baree bari, ba ci Tuubaa gi xam nañ ci ñoo xam ne al ashrul awaaxir min ramadan dañ koy fatu ngir dundal sunna soosu. Loolu ci sunna yiñ sàggane la bokk ci yenn barab yi. Bokk na ci sunna yi nga xam ne moom it ñi ngi ko tàmbulee dooya dal, muy at taxatum, maanaa takk jaaro. Takk jaaro, ku ne xam na ni ci lislaam May na góor mu takk jaarob xaalis. Waaye nag bu dee ci mazhab Malik mi nga xam ne ci lañu tënku, te sëriñ bi daañu ko dénk lu baree bari, moom da ko wutal ab tàmbulikaay ak ab yamukaay. Mooy benn jaarob xaalis lay doon, benn jaarob xaalis. Te it poids bi bu mu ëpp 2 dërëmi sharia. Ci loxol ndeyjoor nga koy takk wala ci loxol càmmoñ, kooku moom ixtilaaf la, amul solo, ndax lenn du ci lu araam. Ci ban baaraam nga koy takk, xinsar wala binsar wala wusta, kooku ba tey ixtilaaf la, amul solo, ndax benn du ci lu araam. Waaye li araam kay mooy takk lu ëpp benn jaaro ci mazhab mi. Loolu di sunna boo xam ne nag sunna bu ñu sàggane la, ndax léegi dafa mel ne nit ñi dañoo toll ci jamono boo xam ne dañuy concurrence ci takk jaaro yu bari. Koo séen mu toog te nit ñi jàkkaarloog moom, loxo yi baaraam bu ci nekk mu ngi ko duyee ki jaaro ba mu fees dell. Loolu nag bu dee ci lislaam moom dafa xaraam. Lay sunna mooy benn jaaro bu mu ëpp 2 dërëmi sharia, tey na doon jaarob xaalis. Bu dee jaarob or, araam na ci góor mu takk ko. Tere gi nag ci jaarob wurus, xadis la boo xam ne Abu Hurayra radiallahu anhu moo wax ne jële nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tere takk jaaro wurus, mu tere góor mu takk jaaro wurus, maanaam or. Kon góor suñu ko takk. Même Anas radiallahu anhu wax na ni kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa ashaara ila haadihi wa ashaara ila alxinsari min yadihi al yusra. Moom da doon préciser fi yonent bi ëpp lu mu daan takk jaaro ci baaraamub xinsaram. Waaye donte nag wax nañ ne dagan na ci ñu takk ko ci beneen baaraam bu bokkut ak boobu. La ca am solo daal mooy la ca araam moom mooy takk lu ëpp benn jaaro. Loolu nag xew na, yaatu na ba léeg-léeg sax nga gis ko ci koo xam ne wóor na la ni defu ko moom ci kaw ak ñàkk a xam, ndax da nga gis koo xam ne xam-xamam romb na foofu. Léegi nag mbaa ñooñu nga xam ne seen xam-xam romb na xam ne takk lu ëpp benn jaaro dafa xaraam, mbaa ñoom ñi xamul duñ leen bëgg a def xujja kon ci ne kat gis naa diw mu di ko def te diw ab jàngkat la, am na xam-xam. Déedéet, loolu nekkul xujja. Loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bokk na ci sunna yi nga xam ne yu ñu sàggane la, asalaatu fi naalayni isaa taxaqaqat tahaaratuhuma. Julli sol say dàll bu fekkente ne wóor na leen dàll yi laab nañ, loolu moom sunna la, sunna la. Yonente bi alayhi salaatu salaam dafa waxoon ne xaaliful yahud fa innahum laa yusalluuna fi niaalihim wala xufaafihim. Ñoom bu ñuy julli duñu sol seeni dàll, duñu sol seeni bot, seeni sang. Kon na ngeen fexe ba wuutanteeg ñoom. Kon wuutanteeg ñoom mooy bu ñuy julli ñuy sol suñuy dàll. Kon nit ki julli, même julli farata, léeg-léeg nga gis ko la ko laaj ci fi ñu jullee néew yi, nga xam ne julli la goo xam ne amuti rukoo, amuti sujjóot. Taxawaay boobu am na ñooñ bu ñuy julli dañuy sol seeni dàll taxaw. Léeg-léeg nga gis koo xam ne loolu da koy jaaxal, waaye même jullik farata bu fekkente ne say dàll laab na, sopp nañ ko sax la wax, nga julli waale dàll yooyu ngir wuteeg yahuud yi, rawatina nag geneen julli. Waaye nag sart bi mooy na dàll yi laab, na la wóor ne dàll yi laab na. Bu laabul moom ala kulli haal soo ko julli waale julli ga du baax. Yonente bi alayhi salaatu salaam daana ko julliwaale ay dàllam, daana julliwaale ay dàllam. Boo demee ci saxiixul Buxaari, Anas ibnu Malik radiyallahu anhu nee na laaj nañ ko moom ne ko akaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yusalli fii na'layhi? Mu ne naam. Anas lañ laaj ne ko ndax yonente bi daana jullee ay dàllam, daana julli sol ay dàllam? Mu ne waaw. Kon julli sol ay dàll yàqul ak julli. Bal dafa bokk ci sunna yi nga xam ne dañ ko sàggane, miinatuñ ko ba ñu baree bari mu posé leen problème, te fekk loolu moom ci sunna yi nga xam ne dañ ko war a dundal ci la bokk. Waaye bokk na ci sunna yi nga xam ne it ñu bare nga koy doyo dal, muy asalaatu alal janaasa, jullee néew. Jullee néew boo xoolee bokk yi, nit ñi defatuñ ko ngir dundal sunna.
Daanaka koo séen mu dem ci armeel ya, mbokkam ma fa nekk, mbokkam lañu, mbokkam ma faatu, mu war a teewe ji jullee ga. Waaye sàggane gi nag mi ngi feeñe ci nit ñépp dañuy toog di xaar seen mbokk mii ngir ñu war koo jullee, ñu teg beneen néew bu ñu war a jullee, ñu néeway taxaw di ko jullee, ñi ci des toog di seetaan jullit ñi. Te jug ànd ci jullee gi moom di sunna. Nga gis ne kon yiw wu bari ma nga leen di raw. Boo demee ci armeel yi di xaar ku ñuy waajal te noppeegut, da nga gis ne saa bu ñu tegee ab néew dañ naan sax ana ñi ànd ak moom. Léegi bañ nañ ko ba kiy yëgle ana ñi ànd ak diw lay wax. Te fekk na jullit ña fa nekk ñépp ñoo waroon a maase ànd ci jullee googu ñaanal ko. Loolu mooy sunna. Kon nit ñaa ngi koy def ngir gunge seen mbokk ak taxawu ko, waaye def ko ngir dundal sunna si nag ñu bari ñu ngi koy sàggane. Léeg-léeg nag nga taseeg ay benn benn yoo xam ne ñoom fi ñu toog di xaar ki ñu àndal, saa buñ ne ana ñi ànd ak diw, ñoom ñu jug dem ànd ca jullee ga. Saa buñ ne ana ñi ànd ak diw, ñoom ñu jug dem ànd ca jullee ga. Loolu nag lu am am solo la, ndax jëf joo xam ne moom ki nga koy defal du la ko fay mukk, ndax du dellusiwaat. Képp kuñ koy defal boo ko ko mënee lebal, lebal ko ko, ndax sunu borom fay la ko ñi ci sa ginnaaw. Abu Hurayrata radiallahu anhu daa wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne man shahida al janasata xatta yusalla alayha fa lahu qiraat. Ku teewee julleeg néew, ànd ci jullee ga, sunu boroom dana ko bindal ak pay ci lu tolloo ko qiraat. Wa man shahidaha xatta tudfana fa lahu qiraataani. Ñu ne ko wamal xiraat, lan mooy xiraat yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam? Mu ne mislul jabalayni al azamay al azimayn. Al qiraat bu ñu ko doon misaal, dañuy seet montagne mi gën a rëy ci kaw suuf, ñu ne noonu lay toll. Moo tax am ñu koy tolloo leeg jabalu Uhud ca jamono boobee nga xam ne bokk na ci yi gënoon a rëy ci kaw suuf. Bokk na ci sunna yi nga xam ne ñu ngi koy doyee dal bokk yi, ñu baree bari léeg-léeg di ko def jàppe ko ak njàmbaar wala ñeme ab xiif, muy as-suhuur, li ñuy tudde xëdd. Xëdd bu fajar jotee ci koor gi nga jug xëdd. Bari na ñoo xam ne duñ jug fajar xëdd, fekk jug xëdd sunna la. Yonente bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne barkee ngi ci as-suhuuru ak la baraka, fala tad'uuhu walaw an yajraa ahadukum juruatan min ma. Donte da ngay jug guux benn guuxum ndox sax na nga ko def, ndax fa inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala almutasaxirin. Ndekete yemul ci barke ngi ci, waaye sun boroom ak i malaayikaam nañuy jullee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, noonu la ñuy jullee ci ki nga xam ne dafa jug njël ngir xëdd, ngir dundal sunna soosu. Mën nga koo bañ a defe nag ni ko bokki ndaw ko ndaa yi di defe, jàpp ne moom ci waxtu reer lañ toll wala ci waxtu añ, waaye nga jug dundal sunna si, donte benn guuxum ndox la, donte benn doomu tàndarma la, nga jëfandikoo ko. Loolu dundal nga sunna, waaye nag faggul nga sa bopp julli borom bi subhaanahu wa taala ak i malaayikaam ci sa kaw. Bokk na ci sunna yi nga xam ne bokk yi ba tey ñi ngi koy doyadal ci barab yu bari, mooy asawmu sittata ayaamin min shawwal. Weeru kor yi nga woor ci 6 fan. Loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ko digle woon. Wax nag tuyaaba ja ci nekk na mu toll. Abu Ayyub al Ansaari radiyallahu anhu moo wax ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man saama ramadaana summa atbaahu sittan min shawwal kaana ka siyaami dahr. Ku woor weeru koor ba mat nga tofal ci 6 fan ci weeru shawwal, mel nga ni ku woor jamono jépp. 6 fan yi nag du sart ci ne da nga koy toftale, waaye weeru shawwal bi moom nanga ci woor 6 fan, su boobaa mel nga ni ku woor jamono jépp. Loolu nag am na barab yoo xam ne ña ngi ko fay dundal, waaye am na barab yi ñu ko sàgganee, te ci sunna yi nga xam ne dañ koo war a dundal ci la bokk. Sunna yépp lañu war a dundal, waaye dafa bokk ci sunna yi nga xam ne dañu leen sàggane, te loolu warut ci ab jullit. Bokk na ci sunna yooyu sawmu ashura, woor bisub ashura, ci sunna yi ñu doye dal la bokk.
Bu ñu xoolee nag ci jamono yu mujj yii moom, ci barab yii ñu nekk ñun, gis nañ ne ñu ngi koy dundal bu baax a baax. Ndax li ma waxoon ci njëlbeen, doyadal ab sunna amru nisbi la. Mën nañ koo doyadal ci barab, dundal ko ci beneen barab. Ñenn nag mën nañ koo doyadal, ñenn di ko dundal. Mi ngi aju rek ci nit ki ak fa mu nekk ak ci jamono ba ak wàccuwaay wañ am ci diine ak nañu ko jàppee moom diine. Bu dee ci gox bii ñu nekk nag, nga xam ne sunan yi moom ci gox bii ñu nekk la ñu koy àttee. Jamono yu mujj yi, sawmu Ashura, ku ne xam na ni léegi ñu ngi koy dundal bu baax a baax. Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ko daan woor. Taasuwaa mooy bis bi nga xam ne moom daf koo yéene woon ne la in baqiitu ila xaabili la asumanna attasia. Far Yàlla dogal fekkatu ko fi. Muy juróom-ñeenti fan la ne woon, su demee ba nga xam ne fekk bu su ko fi déwén fekkee daal dana woo juróom-ñeenteelu fan bi, Yàlla dogal fekk ko fi, muy taasuwaa di juróom-ñeenti fan ci weeru Tabaski. Weeru Tamxarit laa bëgg a wax. Beneen a ngi nii boo xam ne bu ama am solo la ci sunna yi nga xam ne dañ ko bëgg a sàggane, muy ixtiyaaru amir fi safar, tànn njiit ci ab tukki. Kon de xanaa ku nekkul ci ab tukki moom taxul ñuy wax moom it. Aw nit fu ñu dajaloo rek, yonente bi bëgg nañu tànn kenn muy seen njiit. Nga gis ne kon lislaam bëggul nit ñi tisaaroo, kenn ku nekk teg sa njiit ci genn wet, wala nit ñi boy, kenn du yilif kenn. Dafa bëgg di tënk nit ñi ci biir kilifteef jamono bu nekk. Nga xam ne nit li feeg mi ngi boole boppam ci kuréelu lislaam, gëm-gëmam mooy na xam ne li feeg mi ngi dund day nekk ci ron kilifteef. Kilifteef googu nag mën nay tuxu, mën nay tuxu, ku ne mën na koo yilif ca kem na kooko doon, la kooko doon ci moom. Waaye jullit ñi nga xam ne dañoo dajaloo ci àll bi, ne ci tukki bi, yonente bi alayhi salaatu salaam nee na nañu daje ci seen biir, diisoo, tànn kenn muy seen kilifa. Kookee mooy jël di mooy décider ci suñu waree dem ak suñu waree toog ak fan lañu war a wàcc. Ida xaraja salaasun fi safar falyamuru ahadukum. Ñett rek bu ñu àndee nekk ci tukki, nañu tànn kenn ne ko kat yaay sunu kilifa. Suñu waree dem mu ne nañ dem, bu ñu waree toog mu ne nañ toog, lu ñu war a def mooy joxe la moom mooy wax loolee ñu def ko. Bokk na ci sunna yi nga xam ne moom it ñu bari dañ koy sàggane, muy tashmitul aatis, ndokkeel aji tisli, ndokkeel aji tisli. Yonente bi alayhi salaatu salaam daa wax ne jullit ak xam ci mboroomum jullitam juróom yi ca la bokk. Xaqul muslimi alal muslim, ahadis yi rot te dikkee noonu dafa bari, moo tax doo ne rek àqi jullit ci mbokkum jullitam juróom la. Kon bu beneen hadis ñëwee indi loolu, naka nga koy dugale ci biir loolu? Mais juróomi mbir a ngi yoo xam ne bokk na ci àqi jullit ci moroomum jullitam. Raddu salaam, bu la nuyoo nga fay ko ab nuyoo. Ayaadatul marid, yuug aji feebar, maanaam seeti ku tawat. Ittibaaul janaza, gunge am néew. Ijaabatu daawa, nongu ñaan. Tashmiitul aatis, ndokkeel aji tisli. Nit ki bu tislee moom dañ koo digal mu sant Yàlla, waaye yow mi ko dégg nag dañoo bëgg nga ndokkeel ko ci yarhamukallah. Li ma doon wax léegi ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, wax nañ ni naroon naa tàqale ab dongaakub sëriñam ngir ñàkk a jàngal gum ko ñàkk a jàngal tasmitul aatish. Nga xam ne kon moom jëlale naa jëmmi boppam ja ci ni mu doon dundale sunna, waaye ñi ànd ak moom sax mi ngi jàngat sew-sew yooyu ci ku dem ba nit ànd ak yow, war ngaa fexe ba lépp loo xam ne sunna si yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam te aju ci dunduk doomu aadama bi, lu ca sa xam-xam àgg nga di ko jàngal loola. Li ma doon wax léegi nag, ñàkk a yaatal xam-xam ak ñàkk a jàng siira mën naa tax nit ki yu baree bari ci yooyu xelam du ci àgg. Mbokk mu baax dafa toog ba yàgg mu tisli, ñépp ne cell, am sëñ diw mu toog ci wetam, mu ne ko: "Sëñ diw, yow laay diglu." Mu ne ko: "Ci loo may diglu?" Mu ne ko: "Damaa tisli de sant te dégguma nga wax dara, ndax ñun ci sunna la ñuy dox." Waaye bokk na ci sunna yooyu ñu doy dal Addu'a lil marid, ñaanal ko feebar. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Saad ibn Abi Waqaas radiyallahu anhu nee na man maa tawat, yonente bi seet si ma. Bi mu dikkee daal di ñaan: allahumma ishfi Saadan, allahumma ishfi Saadan, allahumma ishfi Saadan. Nee na ca la sunu borom saafara tawatam joojee. Ibnu Abbas radiyallahu anhuma wax na ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam mas naa seeti benn arab yi. Bi mu ñëwee ci moom di ko seet si, bi mu agsee la ma ko wax mooy: la ba's tahuurun insha allah. Loolu bokk na ci ñaan yi nga xam ne yonente bi daana ko ñaanal ko feebar, nga xam ne yubashiruhu bil xayr, da koy bégal ci aw yiw. Waaye bokk na ci sunna yi ñu sàggane it addu'a inda samaa'i siyaahi diik. Soo déggee séq guy sab, nga gaaw tàbbal ak ñaan ci biir, ndax wax nañ ne bu dee sab gis na malaayika. Yonente bi alayhi salaatu salaam nee woon na: isaa sami'tum siyaaxa diikati fasalu llaha min fadlihi fa innaha ra'at malakan. Waaye bokk na ci yi nga xam ne dañ ko sàggane it, bu nit ki yégee aw metti ci yaramam, mu fab loxoom teg ko ca fa fay metti, boole kook nag ñaan-ñaan gi nga xam ne ci yonente bi alayhi salaatu salaam la bàyyi ko. Te mooy yonente bi dafa wax ne su sa yaram soo yëgee aw metti it, fabal sa loxo teg ko ca fay metti, nga wax bismillah ñetti yoon, wax juróom-ñaari yoon a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uxaadiru. Loolu ci sunna yi nga xam ne ñu ngi koy doyadal ci barab yu bari ci la bokk. Waaye bokk na ci sunna yi ñuy sàggane it, booy dugg ci wanag am na ñaan gooy ñaan, soo génnee am na ñaan gooy ñaan. Nga xam ne kon bàyyiwul dara. Sooy dugg ci wanag, allahumma inni a'udhu bika min alxubsi wal xabaa'is. Sooy génn, xufraanak. Lu ci nekk rod na ci hadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko. Ba suy ngelaw sax, suy ngelaw am na ñaan goo xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam daan ñaan, muy sunna soo xam ne sunna suñu war a fonk la. Allahumma inni as'aluka xayraha wa xayra ma fiha wa xayra ma arsalta bi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma arsalta bi. Waaye bokk na ci yi ñu war a fonkit ci sunna yi nga xam ne dañ koo doye dal, ñaanal sa mbokkum jullit fu mu nekkul. Sa mbokkum jullit boo ko ñaanalee bi zahril ghaybi, sunu borom da koy nongu ba noppi bindal la yow tuyaaba ju tol, maanaam lam ko defal mu defal la ko. Yonente bi alayhi salaatu salaam nee na: ma min abdin muslimin yad'u li axihi bi zahril ghaybi illa qaala al maliku walaka bi misl. Sunu borom da koy wax ne ko lii nga ko ñaanal may naa la ko, waaye yow it may naa la ko, yow mi ko ñaanal. Naka noonu su musiba dalee ci sa kaw, sunna la nga ñaan: inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajirni fi musibati wa axluf lii xayran minha. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na amul benn jaam bu musiba dal ci kaw mu waxe ko noonu illa ajarahu llahu fi musibati wa axlafa lahu xayran minha. Sunu boroom dana ko xettali ca musiba ma, dana ko defali lu gën loola. Waaye bokk na ci li ñuy tudde ifsaau salaam, nuyoo, siiwal ab nuyoo. Assalaam dafa bokk ci asmaullahi yi. Yonente bi loolu la waxoon: inna salaama ismun min asmaillahi taala wadaahu llahu fi l ard fa afshu salaama baynakum. Léegi nag nuyoo day mel ne nit ñi dañoo dem ba àgg ci jamono boo xam ne dañ koo aj ci nit ki daal, da ngeen koy séq wala ngeen ñàkk ko séq. Boo seetloo ñiy dox ci mbedd mi, bu ñu tasee kuñ xamut duñ ko nuyu, bu ñu rombee ñu xamut mën nañ leen a bañ a nuyu, waaye bu ñu tasee kuñ xam nuyu ko, bu ñu rombee kuñ xam nuyu ko. Te fekk nuyu sa mbokkum jullit moom dafa bokk ci sunna yi nga xam ne dañ ko war a dundal. Dem na ba Sayyidina Jibril alayhi salaatu wasalaam bu daan ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ci moom ab saxaabi da koy nuyu. Sayyidatuna Aïcha nee na damaa toog, yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ma: haada Jibril yaqra'u alayka salaam, Jibril de moo lay nuyu. Nee na ma daal di koy fay ne ko: wa alayhi salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon nuyu sa mbokkum jullit dafay kafaara ay bàkkaar, waaye nag ajuwul ci nga xam ko ak nga ñàkk ko xam. Bokk na ci sunna yi nga xam ne dañu koy sàggane, surtout nag ci jamono bi ñu toll, muy rafet njortu ci nit ñi. Rafet njort, yonente bi dafa wax ne: iyaakum wa dhanna fa inna dhanna aksabul xadis. Njort lu ñaaw dafa bokk ci li gën a mën a yàq diggante jullit ak mbokkum jullitam. Waaye nag surtout yii nga xam ne da koo lim benn par benn: wala taxassasu, wala tajassasu, wala taxaasadu, wala tadaabaru, wala tabaagadu, wa kunu ibadallahi ixwanan. Ataxassus wa tajassus, ulamaa yi dañ koy teqale.
Nga xam ne ñaari baat la yu ñëw ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy wax ne taxassus mooy al istimaau lil xadis, maanaam di gëstu waxi nit ki. Nit ki di wax ngay gëstu ay waxam te fekk xamoo ba xam bëgg na nga jot ci wala jotoo ci. Loolu nag jamono dem na ba yàqu jamono ji àgg na ci léegi nit ñi kenn ku nekk ñi ngi yitte woo xam say wax ba sa mbokkum jullit mi ngay waxal sax te la ngeen di wax di lu yem seen diggante, même bu dee lu rafet la, dangay gis ne ma ngay wut fu mu denc wax jooju ngir jottale ko ñeneen. Léeg-léeg nga gis koo xam ne say wax yoonam nekku ci, mais ma ngay wut nu mu def ba capturer say wax moom ngir jot ko, ngir gëstu ba xam dana ci dégg aw ñaawteef ci yow wala déet. Atajassus nag mooy gëstu awrey nit ki, gëstu awrey nit ki. Len li ci nekk yonente bi alayhi salaatu salaam dana da ngeen na ngeen ko moytu, ndax ñaari yi li feeg mi ngi am, li feeg nit kaa ngi koy def mbokkum jullitam, ñoom ñaar mënuñoo bokk doon ay mbokk. Wa kunu ibadallahi ixwaanan, la leen def ay ixwaan mooy ñu effacer seen diggante loolu, bañ a iñaanante, bañ a wanante ginnaaw, bañ a foñante. Waaye bokk na ca yooyu li ñu tudde atalaaqu sunni, nga xam ne mën nañ koo tëjee sunu jataay bi. Atalaaqu sunni nag ku ne xam na ni lu jafe la ci jamono bi ñu toll, ndax gis nañ ne tàggoo yi nga xam ne mi ngi am ci sëy, li gën a bari fa muy juddoo ci waxtu mer lay soqi ko, moo xam ku góor ki moo mer, moo xam ku jigéen ki moo mer. Su fekkee ku góor kee mer fase, mën naa bañ a sàmmonteeg surut yi nga xam ne mooy tax fase ma nekk fasem sunna. Su fekkee ku jigéen kee mer takk taxawal ku góor ki ci ñaan ko baatam ba mu fase ko it, mën naa bañ a sàmmonteeg fase mi nga xam ne mooy fasem sunna. Te fasem sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf koo jàngale ci hadis bu leer nàññi. Maalik mi nga xam ne ci moom la ñu tënku te sëriñ bi tënkuñu ci, wax ne fasem sunna moom dafa am ay charte. Lu jafe la nag, lu jafe la, ndax nit ki bu fekkente ne mi ngi jéem a sàmmonteeg charte yooyu, su dee mer moo ko naroon a dugal ci loolu, Yàlla mën naa delloo siwaat am xelam ba mu génn ci. Bu dee ku jigéen kee meroon it, Yàlla mën naa delloo siwaat am xelam ba fase du am. Kon loolu malgré ñi ngi dundal sunna, waaye ndekete solution la bu lislaam teg boo xam ne mën naa tax ba fase mën naa néew lool, su fekkoonte ni nit ñi ñi ngi sàmmonteeg moom. Ndax ba ci jiitu mooy moom ki nga xam ne mooy ku jigéen ki, su ko góor gi di fase na ko fase menn fase, menn fase. Te it menn fase moomu na fekk jigéen ja doon koo xam ne du gone ba mënta gis mbërëg, doonul mag ba weesoo gis mbërëg. Jamono ba mu koy fase it na nekk ci ak laab. Laab googee it na doon laab goo xam ne séqu ci ak moom dara. Te it ginnaaw bu mu doon fase moo xam ne am na fase mu ko jiitu ci biir mbërëg ma. Bu fekkee am na fase mu ko jiitu woon ci biir, dootul tuddati fasem sunna. Te ginnaaw bi mu ko fasee ci laab gii it, bu mu tofalaat meneen fase ci laab googu. Te it bu mu doon fase moo xam ne ndaw si da koo jox lum summikoo ci sëy bi. Mu doon fase moo xam ne dafa am iwaad, ndaw si da koo laaj alal, da ko delloo alal ngir génn ci sëy bi. Bu sart yooyu dajee, loolu mooy fasem sunna. Loolu nag ngir sart yi dajee, bu fekkente ne fase mii ci mer képp la naroon a sosoo, moom day fomm, muy ko góor ki muy ko jigéen ki. Bu fekkee nag day fase moo xam ne nag mooy li fi sës, su boobaa mu tudd fasem sunna. Moom it bokk na ci yi nga xam ne léegi sàggane nañ ko, ndax fase yu ëpp ci ngay dégg moom ci mer rek lay soqi ko, jàppante ku jigéen ki ñaan baatam, forcé ku góor ki, wala ku góor ki mer gis boppam may ko baatam. Loolu it bokk na ci sunna yi nga xam ne ñi ngi koy sàggane. Kon sunna yi nga xam ne ñi ngi koy sàggane bari na lool, waaye loolu mënees na ko cee jàpp. Su ko defee nag, bu ñu doon joxe misaal ci ni ma ko waxoon ci njëlbeen gi, ci ki nga xam ne moo dundal mbooleem sunna yooyu nga xam ne bàyyiwul dara ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, saxal ko lool, mënees naa joxe misaal ci jëmm ji nga xam ne moom la ñu tuddoon léegi, mu Cheikhul Xadim radiallahu anhu. Looloo sabab ñi nga xam ne ñoo ko jege woon mu yar leen, nga xam ne bu fekkonte ne ku ñuy xam la, mën nañu wax ne ñoo ñaa ko gën a xam ku dul ñoom. Li ëpp ci seeni tagg ak seeni wax jëme ko ci moom day delluwaat ci dundal gum doon dundal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ngi ci ñoom koo xam ne Tagg na ko tagg woo xam ne tagg mënu ko féete kaw, te mooy amaata ma sannahu alxibbu laini kama ahya alladi zannahu xutbul awiddaai. Sëñ Ibrahima Diop almashari bokk na ci li mu tagg Cheikhul Xadim, la Iblis yoon wa Iblis xotti woon. Amaata ma sannahu alxibbul lainu, maanaam yoon wa Iblis xotti woon ngir jaare la ci nit ñi, moom bi mu dikkee dafa rey yoon woowee. Kama ahya alladi sannahu xutbul awiddaai, yoon wi nga xam ne mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu dikkee dafa dundal sunna soosu. Kon mënees naa joxe ci moom misaal, loolu it mënees na koo joxe ci ay amsila ci sunan nabawiya tahawana biha kathiru min annaas. Wa nusalli wa nusallimu ala sayyidi alwujud Muhammadin afdali xalqillahi bila taraddudin wala ishtibah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf sëñ Cheikhouna ci waxtaan wu am solo wi. Mel na ni waxtaan wi ku ko dégg rek te di la topp xam na ni li nga ci waajaloon bari na lool, ndax niñ ko waxe woon leeral nga lan mooy sunna, ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wax muhaddisiin yi ak fuqaha yi, kenn ku ci nekk nan la dégg sunna. Waaye li nga ci tënk rek mooy sunna mooy li nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wax, wala mu ko daan jëf, wala mu daan digle ñu jëf ko, wala bu ko nit masaana jëf mu noppi ca. Naka noonu tamit wax nga ni sunna mooy ñaareelu delluwaay bi nga xamante ni mooy delluwaayu lislaam. Wax nga tamit ni alquran indi na kalimatu sunna lu ëpp 35 yoon wala lu ko ëpp. Indi nga tamit ay exemple yoo xamante ni jëm ci sunna, yoo xamante ni jullit ñu baree bari dañ koo réere, te mu nekk ay sunna yoo xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo fonkoon. Loolu bi ñuy topp waxtaan wi jàpp nañ ci lu mat 31 sunna yoo xamante ni tudd nga ko, te benn bu ci nekk nag indi na ci xadis buy dëggal wax jooju. Kon loolu li muy tegtale mooy sunna yi nga xamante ni moom la doon waxtaane war na ci ñun, rawatina ñun jullit ñi, waaye rawatina ñun njabootu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, ñu fonk ko. Ndax sëriñ bu mag bi mooy ki nga xamante ni moom moo doon jëmmal sunna ci kaw suuf ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dundam gépp daf koo méngale woon ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëriñ bi jërëjëf, ñu ñaan rek lépp loo xamante ni wax nga ko fi ci ay sunna yu ñu umpale woon, ku teew ci jataay bi wala kuy dégg kàddu gi ak di topp jataay bi, bis ni ki tey sunna yi nga xamante ni réere woon nañ ko mu bokk ci nga xamante ni dañ koy jëfandikoo bis ni ki tey. Ginnaaw loolu nag ñoo ngi lay sant ci turu Muxaddamatul Xidma yépp. Su ko defee di sant tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon yaatal jataay bi, waaye kenn jiituwu ci MKTV muy télé Muxaddamatul Xidma bi nga xamante ni moom moo nekk ci biir jumaa ji, waaye ak mbooleem télé yi nga xamante ni ñoom ñooy télé local yi, ak mbooleem yi nga xamante ni ay télé national lañ. Waaye naka noonu ñi ngi sant mbooleem rajo yi, waaye ak mbooleem site internet yi. Du ñu dugg ci di leen lim, waaye bu ñu leen tuddee ñoom ñëpp kenn ku ci nekk xam nga taxawaay bi nga ciy def. Waaye naka noonu tamit ñi nga xamante ni dañuy yaatal liggéey bi ci réseaux sociaux yi. Su ko defee ñoo ngi sant ñëpp. Suba nag waxtaan wi dafa mel ni dañoo indi waxtaan woo xamante ni dañ koo méngale ak xew-xewu jamono, ndax ku ne xam na ni dimanche moom mooy bis bi nga xamante ni ci lañ war a tànn njiitu réew mi. Yàlla nañ ci Yàlla àggale ak jàmm. Kon suba ñu war a waxtaanee responsabilité bi nga xamante ni moom la kiy tànn réew mi war a tànn, masuuliyatul muwatin fi ixtiyaar al xaakim. Ki nga xamante ni moo war a tànn njiitu réew, ban responsabilité moo war a nekk ci moom ba nga xamante ni moom mu xam ni lii muy def muy vote responsabilité la ci moom. Loolu nag ñoo ngi ci fas yéene ànd ak sunu sëriñ, sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wudud, ngir kenn ku ci nekk war naa xam ni li ngay def responsabilité la, te bu ëllëgee Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala dana la laaj responsabilité boobu. Loolu nag ku ci bëgg a xam dara, ñoo ngi lay ñaan suba nga ñëw ànd ak ñun jataay bi, wala nga topp ko ci MKTV yi wala ci site internet yi nga xamante ni ñoom ñooy jàllale waxtaan wi.
Kon ñoo ngi jéggulu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.